Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu nahwa taa zi abai wa ala ali wa sahbi wa muhibbi zintimai. Muddatul mulku dawaman la tara zata intihai. Inna xatmal anbiyaai faa qarzal anbiyaai sayyiduna Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Alhamdulillah, gannaaw bañ sante Yàlla, di julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di wax jërëjëfe Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu lisaanu xadara Cheikh Mahi Alioune Cissé, di nuyu représentant xalifa bi si Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Baba Lamine. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Mbuur ci sunu émission jàngat waxu Baye Niass. Ñuy am mbégte ak contentement di dalal sunu sëriñ, sunu sang, di borom xam-xam, di ko xamante ni kenn du ko naatable ci xam-xam bi ak ci dal bi, di Baye Demba Sy. Ñu ñëw tey waxtaan ak moom si émission jàngat waxu Baye Niass. Xam naa dañuy bàyyi Baye Demba mu daal di nuyu mbooloo mi, nuyu mbokk yi, fas yéene ñu daal di dugg ci sunu émission, incha Allah. Baye, bisimilah.
Audu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin alfatihi alxaatimi annasir alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmat cheikhi uhduri lana bi hada almahdari wal taatifi bi nadaratin taati lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak xalifaam alal itlaq Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu xalifa bi Seydi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi ak imaamul akbar Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Alioune Cissé ak mboolum njabootu Cheikh Ibrahim, di wax di leen nuyu, di leen ziyaara yéen itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa, xam naa bala ñooy dugg ci sunu kii rek, dañuy dem déglu waxu Baye Niass ndax mu def ci ay jàngat, incha Allah.
Commerce bi ak mbay mi yëpp du barke lu may bu buur bi jubee.
Suuf si ak mbay mi ak commerce bi, ñoom ñëpp duñ mën a barke mukk lu may buur bi dafa jub.
Buur bi jubee.
Bu buur bi jubee.
Barke wàcc ci yëf yëpp.
Barke wàcc ci yëf yëpp.
Alal bari.
Alal bari.
Nit ñi, góor ñi am doole.
Góor ñi am doole.
Dëgëral nguur gi.
Dëgëral nguur gi.
Nguur gi dëgëral njiit li.
Nguur gi dëgëral njiit li.
Muy président, muy buur.
Bon, président mooy buur.
Mu di président, mu di buur laa wax.
Muy président, muy buur.
Mu ne su buur bi jubul.
Mu ne bu buur bi jubul.
Bu jengee.
Bu jengee.
Rek barke daal di génn ci mbay mi ak commerce bi.
Rek barke dal di génn ci mbay mi, génn ci commerce bi.
Nit ñi daal di ñàkk.
Nit ñi dal di ñàkk.
Su nit ñi ñàkkee néew doole.
Bu nit ñi ñàkkee néew doole.
Nguur gi daal di ñàkk néew doole.
Kon nguur gi dafay dal di ñàkk moom it néew doole.
Kon nag jub ak buur bi rek.
Kon nag xamee nañ ci ne jub ak buur bi rek.
Ci la yëpp di jubee.
Ci la lépp di jubee.
Yéen la Yàlla jiital ci kanam njaboot gi.
Yéen la Yàlla jiital ci kanam njabootam gi.
Bu leen jàng jëm ndeyjoor, bu leen jàng jëm càmmooñ, na ngeen seet ñëpp.
Bu leen jëng jëm ndeyjoor, bu leen jëng jëm càmmooñ, seet leen ñëpp.
Cat cat lay diine, cat cat lay tarixa yi, gouvernement yoonam waru ca nekk.
Cat cat lay diine ak cat cat lay tariixa, gouvernement yoonam war da nekk ci loolu.
Moo fa war a seet mbooloo mi.
Moom dafa war a seet mbooloo mi rek.
Mbooloo mu nekk lañ mérité mu def ko ci ñoom.
Mbooloo mu nekk lay seen mérite ñu def ko ci ñoom.
Loolu moom laa leen di digal.
Loolu moom la leen bàyyi di digal.
Alhamdulilah, Baye Demba, xam naa dégg nga audio bi. Dañ lay bàyyi rek nga daal di def jàngat ci audio bi, ni ko Baye Niass waxee ci buur ak jubam ak Barke bi nga xamante ni moo war a wàcc ci nawet bi, war a wàcc ci mbay mi, war a wàcc ci tamit ci nit ñi. Maanaam li koy gën a dëgëral mooy njubug buur bi. Waaw, waaye bu dëngee rek yooyu yëpp dana manqué ci jamono jooj noonu. Ñu bàyyi la rek nga daal di def jàngat ci kii boobu, waxu Baye Niass boobu.
Alhamdulillah xaq hamdihi, di leen nuyuwaat beneen yoon, di wax rek ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, waxam ay jàngaleem yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, xataa ay waxam boo ci demee da nga ciy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy da nga ciy dégg xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li mu wax ni yëpp xadis la wala ay ahadis, du benn, yu bari sax. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: waqiru as-salaatina wa bajjiluhum fa innahum izzullahi wa zilluhu fi l ardi in kaanu adulan. Loolu la wax. Mu ne Ibnu Abbas wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: màggal leen buur yi te ngeen yëkkati leen, ngeen weg leen itam. Mu ne parce que ñoom ñooy teddaangeeg Yàlla, waaye ñoom ñooy takkandeeru Yàlla ci kaw suuf. Waaye li hadis bi jeexee mooy su fekkee ne ñu maandu lañ. Waaw, su fekkee ne ñu maandu lañ. Donc foofu lu bëri moom moo fa nekk, parce que ñëpp xam nañ ne taw ci Yàlla la jógee ko. Te yonent bi wax na ne buur nag mooy takkandeeru Yàlla. Wax na ne it barke itam bàyyi tudd na ko ci, ndax barke ci mbay mi ci njub ak buur bi la aju. Barke ci njaay mi itam ci njub ak buur bi la aju. Te loolu yëpp boo ko xoolee, bu dee ci njaay mi wërsëg la, wërsëg ci Yàlla la jóge ko. Bu dee mbay mi itam naka noonu, Yàlla moo ñuy tawal ñuy bay. Yaa ngi dégg, te loolu yëpp ci Yàlla la jóge ko. Waaye loolu yëpp nag, Yàlla dafa am kuutal ci kaw suuf. Kuutal boobu ci kaw suuf moom mooy buur bi. Buur bi nga xamante ne moom moo jiite, moo xam président bi la, moo xam roi bi la. Du mën a xew rek, mooy buur bi nga xamante ne moom moo jiite peuple bi. Kooku nag su fekkee ne ku jub la, su boobaa rek dangay gis ne wërsëg dina wàcc te wërsëg bi dina barkeel. Su fekkee ne ku jub la, ku maandu la, di nga gis barke itam dina am. Moo xam ci nawet bi, moo xam ci njaay mi, moo xam itam xattaa ci nit ñi ak ci li ñuy fàggu. Ngay gis ne barke dafay feeñ ci seeni jëf. Lu tax? Parce que ki leen jiite dafa nekk ku maandu. Dafa nekk ku maandu. Xoolal jullit ñi ci jamono Seydina Omar radiyallahu anhu. Lu barkeel la woon. Wax nañ ne toll nañ ci jamono joo xamante ne doo gis sax till bu dàqee bëy wala xar ci jamono Seydina Omar ndax maandute.
Est-ce que
Waaw. Benn waay dafa gis li ko xamal ne Seydina Omar génn na àddina, mooy benn till la gis muy dàqee benn gàtt, mu ne Seydina Omar nekkatu ci kaw suuf. Maandute googu noonu, day gis ne Baay moom foofu lay xoolee buur yi. Te itam yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu la melalee buur yi, in kaanu adulan, su fekkee ne nekk nañ ñoo xamante ne ñu maandu lañ. Suñ maandoo rek dañuy gis ne yërmande Yàlla dafay wàcc ci kaw jaam yi. Am na beneen xadis bu wax ne buur yi su fekkee ne rafetal nañ, mu ne mbaax gi ci ñoom lay dellu. Mu ne waaye suñ ñaawalee, dégg nga, bàkkaar bi ci ñoom lay delluwaat. Mu ne waaye yéen peuple bi, li leen war mooy muñ. Yonentu wax na loolu sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon waxtu nekk nañ bàyyi xel ci njiit. Njiit soo ko nekkee, dangaa nekk ci ginnaaw mboolem àddina wala mboolem mbooloo mu bëri. Sénégal lu mel lu toll ak ay 16 millions de personnes, ñu ne la ñoom ñëpp yow yaay seen njiit. Loolu du caaxaan, loolu du neen. Te Baay da daan wax ne ma ashbahat dawlatil ilahiya bi dawlatil franciya, dara gënta nuroo pay Yàlla bi ak pay tubaab bi. Baay mu ne loolu dafa nuroo pay Yàlla bi ak pay tubaab bi. Pay tubaab bi ni mu organisé woo, pay Yàlla bi ko jiitu organisé woo noonu. Kon Baay bu waxee loolu, loolu yëpp mu ngi ko tënkee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njub su nekkee, maanaam njiit su nekkee ku jub, su nekkee ku maandu rek, su boobaa dangay gis ne peuple am bi dinañ mën a nekk nit ñu baax, nit ñu sell, borom jikko yu rafet, waaye dund bi ci dëkk bi itam dafay barkeel, dafay barkeel. Waaye surtout Baay dafa am lu mu ci souligner, Mu ne njiit itam nay yemale, nay tollale. Kenn ku nekk li xaqam nga jox ko. Te loolu ñun dañ ko xaw a, mënuma wax dañ ko rafle fii ci Sénégal, waaye dafa xaw a kii, da ngay gis fii njiit boo xam ne dafay fësal man fii laa bokk. Te pourtant li nekk sa ginnaaw ñëpp, kenn ku nekk am na sa pas-pasu bopp. Waaye am na ñoo xam ne dañoo teg fële seen pas-pas, mais ñu ñëw participer ci li la fal yow. Soo leen bëggee woon ne man bokkuma ak yéen pas-pas, nga bëgg a fësal sa pas-pas te ñoom bokk nañ ci li la fal, participer nañ ci li la fal, loolu yaa ngi leen di blessé ci seen pas-pas. Loolu njiit waru def loolu. Bàyyi souligné loolu itam ci audio bi pour rek jàngale ba tey lii li yonent bi waxoon ci buur bi, in kaanu adulan, su fekkee ne nekk ngeen ñu maandu. Njiit da ngay maandu. Dégg nga, kenn ku nekk li xaqam nga jox ko. Kenn ku nekk li mu war a am ci réew mi nga defal ko ko. Te nga xam ne yow yaa njaboote mbooleem population bi. Waaw, man daal noonu laa déggee waxu Cheikh Ibrahim, ànd ak nag waxu Cheikh Ibrahim moom, dégg nga, waxu xutbu la. Waxu xutbu dafay làmboo ci zahir, dafay làmboo ci baatin, waaye dafay làmboo itam ci baatin baatin. Kenn ku nekk nag si selon ni nga ci toll ci sa dégg-dégg. Waaw, waaw.
Baye Demba Sy, dégg na ni mu jàngatee audio bi, waaye mu nekk tamit lu rafet ndax indi na ko ci xadis, te jàngale na tamit Maulana Cheikh Ibrahim Niass lu mu wax rek moo ngi koy tibbee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp loo xamante ni tamit moo ngi koy wax rek mu ngi tegu ci sunna ak alquran. Kon ñu gis ne buur moom su jubalee rek, barke bi wàcc. Waaye su dëngalee rek tamit, barke bi mën na bañ a wàcc. Waaye ñu xool tey tamit suñu jamono ji, bëri na ñoo xamante ni tamit ñu ngi jooy ci wàllu justice. Comme ni mu ko waxee, maanaam ñàkk tolloole bi. Nit yu bëree ngi tëdd ci kaso, wala ñu ngi leen di teg loo xamante ni tamit ci lu dul loo xamante ni teguwul ci dëgg. Waaw. Ak tey ñu ngi koy gis ci Sénégal, di ko gis ci àdduna bi fépp, du ne Sénégal kese, waaye ñu ngi koy gis fépp. Waaye tey noo mën a jàngatee mbir moomu, ndax ñi ngi koy teg ay nit lañ, ay doomi aadama lañ, te amul lu gën a foor doomi aadama ci kaw suuf.
Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndax jamono jii, waxuma sax jamono jii, àddina ci boppam, lii baasu àddina mooy xam-xam d'abord. Après xam-xam mooy justice. Justice. Après justice bi nag mooy alal ak yu mel noonu. Loolu mooy téye àddina bi. Arab yi dañ koy wax bil ilmi wal maali yabni naasu mulkahum lam yabni mulku ala jahlin wa iqlaalin. Dañuy wax ne ci xam-xam ak alal ci la ñuy tabaxee nguur, waaye nguur duñ ko tabax ci ñàkkaa xam ak ñàkk alal, néew doole. Mosoo dégg diw buur la waaye amul xam-xam, diw buur la waaye amul alal, loolu mosoo ko dégg ci buur. Léegi nag leneen li mooy justice bi. Justice bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa woo doomam, xamal ko ne ko nit ñi ñu ngi liggéeyal Yàlla pour bu yowmal qiyaame ñu fayee ko. Ngel la maa ngi lay dénk, yowmal qiyaam jot nga dikkee fa yow di wax ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama baay, loolu du fa jëriñ dara. Kon kooku maandu la, parce que ci liñ ko yónni mooy yónni nañ ko ci mu xamal ñëpp a yem ci kanamu Yàlla. Kenn ku nekk soo jàddee yoon, yoon war na laa dal. Amul doomu yonantu la, amul doomu buur la, amul doomu nangam nangam la. Léegi nag dañoo commencé di ko gis ci suñu justice yi fii. Day gis koo xam ne dafay jege président wala dafay jege ministre wala dafay jege ku am doole, mu def njombe bu ne weng, ñëpp xam ko, waaye nga gis ne dañ koy làq, kenn du ko def dara. Baadoolo bu mel ni Demba Si yoru dara, mu sàcc fii ginaaru jàmbur, ci kaso bi lay dee, plus de 20 ans de prison, wala ñu tëj ko fa sax fa fàtte ko. Te pourtant am na ko def lu gën a garaaw loolu te kenn defu ko dara. Loolu dafay yóbbee peuple jóg di révolter wala di wax seen buur loo xam ne waruñ ko woon a wax. Te yonent bi daf ñu waxoon ne bu leen saaga buur yi, ndax ñoom ñooy takkandeeru Yàlla ci kaw suuf. Loolu beneen hadis la. Bu leen saaga buur yi, ndax ñoom takkandeeru Yàlla lañ ci kaw suuf. Waaye bu ñu fàtte itam, waxoon nañu ne Amul kenn ci yéen koo xam ne sàmm nga, ñu sàmm loola dara, lu dul ne lañ la sàmmloo da nga ko war a sàmm ci kóllëre d'abord. Na nga am kóllëre. Kóllëre gi mooy lan? Mooy bi nga soxlaa da ngaa dem ci nit ñi, nga ne leen damaa soxla réew mi. Nit ñi jàppale la, nit ñi bëgg la, nit ñi daw di topp sa ginnaaw. Lépp loo bëgg rek guddeeg bëccëg mu jaral leen ñu jël ñenn ñi ñoo xamante ne jël nañ seen bakkan sax jaayante ko ngir yow nga falu. Nga dem ba falu fàtte ñooñu. Kon yow amoo kóllëre. Te yonent bi waxoon na ne buñ la sàmmee joxe dara nga sàmm ko, na nga ko sàmm dëgg-dëgg ci kóllëre. Mu ne loolu soo ko defee wala soo ko defut, mu ne su boobaa yërmande Yàlla dina xat ci yow. Yërmande Yàlla dina xat ci yow. Yërmande Yàlla nag ci la lépp xaj. Yërmande Yàlla ci la lépp xaj. Su fekkee ne yërmande Yàlla xat na ci nit ñi, mooy yóbbee nit ñi ñu nekk ci jafe-jafe, ci ay xat-xat, xat-xatu dundu, xat-xatu lekk, xat-xatu jàng, xat-xatu wér-gi-yaram ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Xataa xat-xatu jaamu Yàlla sax dañ ciy nekk. Te loolu yëpp li koy sabab mooy ki nga xamante ne moom mooy njiit. Dégg nga? Kon njiit li nga war a jiital d'abord mooy nga nekk ku jub, nangu d'abord yoon bi nga xamante ne tëral nañ ko, nañ ko njëkkee ci man d'abord, ñu attee ko ci man. Su boobaa keneen kuñ mën a joxoñ def na nangam rek, kooku du am problème pour ñu war ko atte, parce que buur bi moo njëkk a wax ne man bu ma defee nangam nañ ma atte. Te buur bi li ci jiitu, yaakaaruma buur bi di def lu dul noonu, wala peut-être mën na sax def lu naka su dul noonu, waaye li ci jiitu mooy entourage am. Entourage am kum ci mën a doon, bu fekkente ne def nga naka su dul noonu, su boobaa bu waxee ne nañ la atte, keneen ëllëg bu naree def naka su dul noonu rek dina bàyyi xel ne buur bi waxoon na ne diw mii ba mu defee nangam nañ ko atte, kon man tam su ma defee nangam dinañ ma atte. Su boobaa dinañ ragal ñu jubal. Kon njubadi gi ci buur bi la nekk, waaye njub gi itam ci buur bi la nekk. Su jubee rek peuple bi yëpp jub, waaye su jubadee itam nga gis peuple bi rek ñëpp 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 jubadi.
Loolu leer na. Li tax ñu dugg foofu sax mooy da ngay xool comme li nga wax, buur bi su jubee rek ñëpp daal di jub. Tey boo xoolee ci Sénégal gii, di nga gis loo xamante mosoo ko woon a gis. Mooy agression. Mooy lu mu mën a doon rek yaa ngi koy gis. Xale yoo xamante tey jii nii ñàkk nañ seen culture, amatuñu ko. Li waral loolu mooy seetaan bi. Bu fekkente ni tey jii nii buur bi njëkkwul tegu ci loolu rek, da ngay gis mu commencé feeñ ci population bi. Waaye dañ lay tamit bàyyi tamit nga kàddu boo xamante nii ci jàngatu waxu Baye Niass bi, nga di ñu daal lay bàyyi kàddu bu mujje boo xamante ni tamit di nga wax ak population bi tamit. Comme que wax nañ ci buur, waaye nga wax ak population bi ak jamono ji bi tamit, ndaw yi ni ñuy doxee, ñu gën leen a ñaax, parce que wax nga ne xam-xam, te xam-xam bi yaa ngi koy fàggoo ca ba ngay ndaw, waaye doo dem ba jëm mag tamit fàggu ko. Defe naa di nga ko am, waaye ba nga ko fàggoo ca ba ngay ndaw, màggaale moom mooy ëpp solo. Waaw, ci lay gën a may ñenteef bi gën a amee. Kon ñu bàyyi la kàddu boo xamante tamit di nga tàggatoo, waaye di nga wax ak tamit population bi tamit, surtout ndaw ñi.
Man li may wax ak population bi mooy li leen yonent bi jàngal rek. Yonent bi dafa wax ne buur bi su ñàkkee jubal, maanaam su dëngee, mu ne bàkkaar bi moom moo ko yenu, waaye yéen peuple bi li leen war mooy na ngeen muñ, na ngeen muñ, ngeen xam ne lii nattu la bu leen Yàlla teg. Loolu dinaa ko wax peuple bi, ñu bañ a nekk di def loo xamante ne waruñ ko def, parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Buur bi benn moment rek la fiy def. Après dafiy jógee, keneen ñëw fi. Loolu donc moment boobu noonu bu mu tax mukk dégg nga def loo warta def. Yaa ngi dégg, bu mu tax mukk nga def loo warta def, parce que muñ dafa bokk ci gëm Yàlla, wala mooy xaaju gëm Yàlla boobu. Loolu Yonent sallallahu alayhi wa sallam ko. Kon peuple bi nañuy muñ. Beneen bi itam, peuple bi nañu jàng, nañu jàng. Jeunesse bi léegi dañoo tayal ci jàng. Nañu jàng. Am na benn arab boo waxoon loolu: "Ta'allam wa laysa al mar'u yuladu aliman wala axul ilma kaman huwa jahil." Jàngal, amul kenn ku judduwaale ak xam-xam, déedéet. Mu ne te itam borom xam-xam bokk la koo xam ne jaahil la, mënuñ bokkul.
Umul alquran la. Fa yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun. Ndax mën ngeen xam ne ñi xam ak ñi xamut? Déedéet, yemuñu. Seydina Suleymaan alayhi salaam, Yàlla daf ko tànn loo ginnaaw bi mu ñaanee Yàlla ñett ba ñeent. Lu mu ñaan Yàlla nguur, lu mu ñaan Yàlla alal, lu mu ñaan Yàlla nubuwatu, lu mu ñaan Yàlla itam mooy wutu baayam. Yàlla na ko ñeent yi yëpp mooy xam-xam, ñeent yi yëpp benn rek laa la ci tànnaloo. Boo ci tànnee benn, yeneen yi ci des doo ko am. Mu ne tànn naa xam-xam. Ci xam-xam ci la nekkee nabiyu, ci xam-xam ci la wutoo baayam, ci xam-xam itam ci la yoree nguuru Israël. Kon xam-xam mooy njiit. Te Baay waxoon nañu ko, bindal nañu ko itam, Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Leeralal àddina bi ci ñu xam ne xam-xam mooy njiit. Jeune bi lu mu mën a xew ak loo mën a def rek, xam-xam moom mooy jiitu. Am na nag suñu sëriñ Mawlana Cheikh Alassane Dème bu doon wax ne al ilmu ilmaani, ilmun mawhubun wa ilmun maqruun. Mu ne xam-xam ñaari xam-xam la. Mu ne xam-xam bii dañ la koy may, maanaam xam-xam la bu jógee ci Yàlla, Yàlla may la ko. Mu ne xam-xam bii nag looy jàng la. Waaye li jiitu d'abord mooy xam-xam boo xamante ne da nga koy jàng. Te suñu sëriñ radiyallahu anhu foofu la rawee ci képp kum raw, mooy jamaatu bayna dawqi wa diraaya. Man maa ci dajale xam-xam bu ñuy mos ak xam-xam bu ñuy jàng. Mboolem foo ci laal Cheikh Ibrahima nga fekk nag ne dégg nga moom mooy sommet bi. Kon li tax mu nekk njiit ci àddina bi, li tax mu nekk référence ci àddina bi, li tax àddina bi yëpp daw bàbbeeku jëm si moom, xam-xam la. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ sama mbokk taalibe, nañ daw jëm ci xam-xam, nañ jiital ci zahir bi ba keroog ñuy àgg ci baatinu xam-xam bi nga xam ne mooy wa inna ila rabbika muntaha. Waaw, ci Yàlla la lépp yem. Yàlla moo wax boo ci àggee rek jeexal nga lépp, lépp, lépp xam-xam. Waaw, loolu daal maa ngi ci dénk jeunesse bi, di leen jiital itam, di leen dénk itam yar. Yar mooy may lu nekk. Parce que adabal adab yada saali fa innahu baabun li kulli saali. Loolu la bàyyi wax. Na ngeen ànd ak teggin, na ngeen ànd ak yar, parce que mooy buntu mbooleem ku sóobu ak loo mën a sóobu nag. Yaa xam sóobu ci yoonu Yàlla, yaa xam sóobu ci yoonu àddina, yaa xam sóobu ci wut nguur, yaa xam lu mu mën a doon, na nga ànd ak yar d'abord, dégg nga, parce que loolu mooy buntu ci mboolem loo xamante ne nit mu ngi koy seet.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.